Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Yooyu yëpp dañu koy proposé. Fan la ko xale bu jigéen bi gisee? Ñun suñuy maam xamuñu woon loolu. Ci réseaux sociaux bi la ñuy gisee lu ne. Te gis nga, Olof day wax ne lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a jóge. Tey loolu la ñuy dund suñu biir kër. Réseaux sociaux yi tàqale na njaboot gi te bàyyiwuñ ci xel. Tey da ngay taseeg nit di ko nuyu, tal la, ma nga takk casque, ma ngay wax, ma ngay xaaxataay, la muy wax ëpp na ko doole ba boo ko doon nuyu du ko dégg. Xam nuyoo du farata, mais fay gi farata la. Tey ngay dugg ci kër, kër goo xam ne papa daa waroon a toog di léebal njaboot gi, di leen fàttali, di leen jàngal, yaay di wax, doom di xool ci moom di jàng, xool ni yaay di jëflanteeg bàyyi, mu ciy bàyyi xel. Tey kër yi amatul loolu. Tey kër goo dugg, ku nekk mi ngi concentré wu ci portable. Léeg-léeg nga dugg ci kër, nuyoo, kenn du la fay, ndax kii moom moo tax, ndax ku ci nekk lam ci soxla la cay jël, concentré wu. Tasaare na njaboot gi ba amatul booloo, amatul mbooloo, amatul toog waxtaan, amatul communication. Tubaab bi indil na la ne la am na loo xam ne jox naa la ko mu nekk sa itte, waxal ak moom, mais bul waxateeg yaay, bul waxateeg baay, bul déggatu bàjjan. Tey kii mooy sa yaay, mooy sa maam, mooy sa bàjjan. Tey kii daal ci nga wékk sa ay mbir. Tey loolu yëpp dañ koy dund, mu nekk lu doy waar. Mais Imaam Ali nee na, karramallahu wajha, nee na am na gaa ñoo xam ne yii lu muy xew xew xew, ñoom dañoo fase àdduna ba duñ ci dugg, ndax xam nañ ni fu muy jëm ak ñoom du neex. Mu ne moo tax nag bi ñu xoolee ba xam ni amul benn njëriñ, am na ci loo xam ne lor ga moom moo ëpp li muy defar, mu ne dañ koo teg fële nag, daal di jël joow goo xam ne moo baax ci ñoom, baax ci seen diine, baax ci seen réew, di leen defar ci biir, muy seen xol, di leen defar ci biir, muy seen ruux, di defar seen jëmm ba nekk ay nit yu sell yoo xam ni boo amee soxla mun leen ko diis. Ndax yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, boo amee soxla boo koy diis, na nga ko diis ku sell, borom kanam bu leer, boo xam ne lii fërati ci kanamam mooy nuurul imaan. Kooku boo ko diisee sa soxla, bu amee fajal la, bu amul wax la lu neex loo xam ne dina tax di nga fàtte sa soxla ba. Moo tax mu ne ñooñu dañoo xamoon ni bi ñu xoolee ba xam ni lii daf leen di yàqal lu baree bari, mu ne nag dañ koo teg fee, xam ne àdduna itam danga fiy jaar rek jàll. Benn waykat dafa wax ni: iza marra bi yawmun walam attaxis yadan walam astafid ilman fa ma zaaka min umri. Nee na bis bu romb te jànguma loo xam ne comme léegi lii ñëw na installé wu bokk ci ñun, mais bokkal ci groupe boo xam ne daf lay jàngal bokk, li nga ciy xool na lay jëriñ bokk. Li gën a yéeme mooy dañuy def benn mbir daal ni ko amul 18 ans doo ci dugg. Léeg-léeg dañuy demander xale bi, xale bi du am 18 ans, mais dafay wax ne am naa nangami at, mën a dugg ci site boobu. Lan la fay fekk? Lan la cay gis? Lan la mën a yàq ci moom te waajur bi du ci bàyyi xel? Mu tax bindkat ba ne bés bu ma romb te jànguma loo xam ne dina ma jëriñ ci sama àdduna, nan laay def ba tabax sama réew? Ndax nag Yàlla dafa wàccee doomu aadama fii ci kaw suuf pour mu tabax ko de. Wastaamarakum fiiha. Àdduna nit moo koy tabax, malaayika yi duñu wàcc di tabax ak lu ñuy sell sell. Lii nii ay nit ñoo ko defar, réseaux sociaux ñoom ñoo ko xalaat. Facebook gis ngeen wane woon nañ temps yi defal ko documentaire ki nga xam ne moo ko xalaat, ni mu ko defee, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Am nañu xam-xam, mais ban façon xam-xam? Xam-xam boo xam ne dafa yàq suñuy ndaw, dugal leen ci yeneeni gaam te bàyyiwuñ ci xel. Am na xale bu amoon kersa lool, kersaam deñ na, ndax mi ngi xool ci réseaux sociaux bi. Moo tax portable am daf koy codé, ndax dugal na ca loo xam ne bu wéetee moom kese mu ngi koy xool film porno. Tey ñaare jeune boo xool portable am danga ko cay fekk ay porno. Dem na yóbbu la ba ngay masturbé wu. Nit nit la. Léeg-léeg nga xool loo xam ne mën a téye sa bopp, amuloo soxna, amuloo borom kër, nan ngay def? Loolu mun la yàqal lu baree baree bare te doo ci bàyyi xel. Moo tax mu ne ñoom bi ñu xamee ni yii amalu leen njëriñ, dañ koo bàyyi. Mu ne nag jël li nga xam ne mooy lépp lu baax ñu jëm koo installé ci seen bopp, sax ca, lépp lu bon ñu moytu ko, wan ko ginnaaw te xam ne amalu leen benn njëriñ. Danger yi nga xam ni moom la ñuy jeexalee, Oustaz Saïd ñu may liyaar, li muy indi li ci gën a bëri bokk na ci at-tadlil, maanaam réeral gi muy réeral nit ñi. Am na ñoo xam ne li ñuy wax du benn dëgg. Jël benn photo dugal ko, jël benn image dugal ko, envoyé ko nangami nit, boo ko envoyé am nangam. Ay fen la, ngeen baal ma, du dëgg, du dëgg. Am na koo xam ne da koy gëm a gëm a gëm ba bu ko defee ci journée bi yaakaar na ni moom am na problème. Envoyé ko, boo ko envoyé 10 nit di nga am nangam, du dëgg. Te léeg-léeg sax ñu jaarale ci loo xam ne ñàkkoon koo xam sax moom mooy gën nga xam ko.
Ndax léeg-léeg nga gis benn wax ku ñuy tuddee kilifa wax ko, wax ko ci pénc, ñu jël ko jaarale ko ci réseaux sociaux yi. Wallahi boo ko dégloo da ngay bëgg a jooy, ndax li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Benn bi mooy albalaaxa, mooy dafay dofloo sax xale yi. Xale yi génn wàll yëpp dof nañ, xamoo te li leen dofloo mooy réseaux sociaux yi. Xamatuñu fan la ñuy teg seen tànk. Chaque jour ñu présenté leen lu bees, bis bu ne ñu indi leen benn application bu bees, bis bu ne nga gis sa bët, te bët ak a doy waar ci doomu aadama, facteur bu doy waar la. Nopp ni ki noonu ngay dégg yoo xam ne du la jëriñ. Beneen bi danger la, alxatru lil atfal, danger la ci xale yi, te tey dugg nañ ci, soobu nañ ci, lu mu leen yàqal bari na. Beneen bi doo am sax temps pour mën a xalaat, da lay tënk ko di xalaat bi nga doon am, di xalaat, di toog di xalaat. Xamoo Yàlla dafa tagg ay gaay, adressé leen ne ñoom ay xalaatkat lañu. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Man humul ulul albaab? Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza batila subhanaka faqina azaban naar. Day dem ba dootoo xalaat, ndax daf lay tënk, jël sa temps tënk la, amatoo looy xalaat. Beneen bi day tax da ngay roy loo gis rek da nga koy roy, lu ñëw rek nga yaakaar ni baax na, da nga koy jël. Li ci gën a yéeme nag mooy xale yi xam nañ ci lépp loo xam ne seeni parents xamuñu ko. Beneen bi alhawas bi ñuy jeexale mooy daf leen dugal ci ay mbir yoo xam ne vice, da ngay dem ba nekk ku vicieux. Boo amee jabar sax doo ko mën a gérer, ndax jiitu na nga gis ay mbir yoo xam ni yaakaar nga ni boo amee jabar da nga ko war a appliquer, yaakaar nga ni soo amee borom kër war nga ko appliquer, te yëfu bàyyi na la. Yii yëpp réseaux sociaux bi daf koo indi tey, ak feebar yi nga xam ne moom lay joxe. Ñu ngi nekk contact direct ci sa yaram, léeg-léeg nga def sa portable vibreur, dugal ko sa yaram, li mën a yàq ci say organe ak a bari. Sénégal ñëpp a feebar, te bokk na ci li leen feebar mooy contact direct ak téléphone yi nga xam ne tey dañ ñu koo defaral, yombalal ñu ko, mu lay yàq te bàyyi woo ci xel, day yàq sa santé. Li muy yàq dafa bari. Defaroon nañu, am na ay réseau yoo xam ne defaroon nañu ay mbir yoo xam ne boo ko amee mun na laa bañ a dal, dina sànni champ magnétique yi, du la laal. Mais est-ce que ñëpp mën nañu am doole loo xam ne ay 60 000 lay jar? Est-ce que ñëpp mën nañu ko jënd? Aloe vera defe naa amoon na ko, am na beneen kii ñu doon jaay ay allo, day ragal coupé. Ñu ne déedéet, bii léegi nag nañ ko xeeb. Léegi nañ defar portable. Portable c'est pour porter la ñuy wax. Kenn ku nekk nekk ci kër war koo mën a am. Mais lan la, lan moo tax ñu defar ko? Dafa nekk loo xam ne dafay yombal nit ñi seen jokkoo pour ñu mën a jokkoo. Mais est-ce que ñun loolu lañ koy doyee? Portable ñaata la yàq ci ay sëy? Portable ñaata la yàq ci ay diggante? Kuy jëw moom ba dugg ci WhatsApp moom am nga problème. Jëwkat yépp weeru nañu, WhatsApp moo leen weer. Da ngay envoyé audio di xaste, di wax nit, ñu enregistré la, nga jékki-jékki mu commencé di dem, kii jot ko paas ko kee, kee jot ko paas ko kee, ngay réccu, fekk boobu réccu wees na. Waajur yi nañu bàyyi xel xale yi seen njàng, lan la ñuy jàng. Ndax nag yahuud yi ak nasaraan yi dañoo indi benn programme boo xam ni ña nga xam ni ñoo koy jox xale yi, ñoom ñoo leen tàggat, seen taalibe la ñuy doon. Ñëpp ci ñoom ñoo leen tàggat, ñu nekk seen taalibe, di jàngal ci école yi, di leen jàngal loo xam ne dafa yàq seen jikko. Waaye tey lii ñëw, li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi ñëw na gën ko yombal. Yombal na lu baree bari ci diine. Tey ñu bëree bëri jàng nañ seen diine ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Tey Oustaz Saïd Seydou Ly bi muy def ay waxtaan ci internet bi, nga dugg gis sitam di ko defe naan loolu yàgg na, mais tey dañ cee boole loo xam ne bokku ci. Te li ci bokkul mooy la ñu nëbboon te mu commencé di feeñ, muy njaboot gi ñi ngi yàqu, te portable yàq na leen, réseaux sociaux yi yàq na leen, te bàyyiwuñ ci xel. Oustaz Saïd bi nga koy wax léegi, taxaw photo wu génne làmmiñ, surtout xale jigéen ñi, da ngay jaaxle des fois. Da nga ciy gis sax ñi nga xam ne dañuy jéem a góor góorlu ci seen diine, ne da ngay photo wu rosa say tuñ ba mu xonq, guddal ko, léeg-léeg nga génne làmmiñ, léeg-léeg nga ne da ngaa muuru fëcal photo wu, léeg-léeg façon yoo xam ne da ngay jaaxle. Est-ce que xam nga ne photo yooyu ëllëg yowmal xiyaam dinañ la ko tegal sa kanam nga di ko xool? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Mën a wéet ci sa néeg, am koy jëflanteel koo xam ni sa far la, noonu la tudd. Léeg-léeg dem nañ ci bay jëflanteeg xale yi di sëy ci yoon wii nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi, ci en distance. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, mu nekk lu doy waar. Na ngeen ñu baal, am rapport en distance, koo xam ne du sa borom kër, takku la. Bu nekkee sa borom kër sax, loolu dañ ciy werante, est-ce que dagan na ak daganul, wax ma la ba mu ko nekkul. Tey fii am na ci réseau yi boo xam dañ koy tuddee Sénégal pour nous, pour nous Sénégal. Da ngay jaaxle, li lay jaaxal Mooy ay sénégalaise lañ fay dugal, te site bi nekkul fii, ma nga bitim réew. Lañ fay dugal, yow mënuloo koo censurer. Léeg-léeg nga gis ci waykatu arab yi koo xam ne dafay siiw lool, dem ba mu yàgg mu bëgg a dellu ci diine, bëgg ñu censurer ko yi nga xam ne moom la defoon, da koy jaral ay milliards lañ koy fayee ko pour ñu dindi ko. Waaye yow mi dëkk Sénégal, nga xam ne boo taqalee añ reer daf lay jafe, soo jéemee def tarxiis ba ne góor gi, moo xam ministre nga koy séqal, moo xam kooku mën a séqal, daf koy jar nga jël sa bopp étala ko, dugg ko ci, dugal ko ci lii nga xam ne ku nekk mën na cee jot. Portable dafa yéeme, réseaux sociaux yi dañoo doy waar. Nee naa nag man bi ma am tama doy waar lool, su ma yëgoon du ma ko am. WhatsApp da lay jëlal sa temps, sa waxtu lay jël, dafa mën a jël temps des fois, dafa mën a yàqal nit ki lekk-lekk. Léegi dañoo waroon a xool yow léegi portable bi nga yor, nga def analyse, xool weer bi ñaata appel nga recevoir, yan ñoo ci am njëriñ, lan nga ci jàng, lan nga ci jàngale, lan nga ci def, lu ciy jëriñ sa réew, lu ciy jëriñ sa bopp. Dafa analyse, xool ba xam est-ce que di nga am résultat. Du yomb pour nga am ko, surtout léeg-léeg am na groupe yoo xam ni waxu caaxaan, waxu kasaw kasaw, wax yoo xam ni amul benn solo, nga di ko jaarale ci ay machine yoo xam ne ku nekk mën na cee jot. Nee nañ leen WhatsApp moom, wallaahi ku am lu muy nëbb bu mu ko jaarale ci WhatsApp. Kër la te boroom kër gi saa yu ko neexee mu génn la li nekk, mu génn li nekk ci biir kër. Loolu moom nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kër la, kër la boo xam ni boroom kër gi ko moom, heure bu ko neexee la ca nekk mën na koo génne. Loolu moom na ko ñëpp suuraale. Moo tax ñoom xam ngeen ni dañoo jëw ñëw, muy yahudi ak nasaraan yi, ñenn ci ñoom, ñoom dañoo ñëw rek pour yàq pas-pasu xale yi, orienté leen ci leneen. Li ñu leen di orienté mooy gëmloo leen seen bopp ne ñoom ñoo xew. Nan nga xewe? Jot nga ci portable bi, commencé ngaa dugg ci mbir yooyu, xamuloo noo koy utiliser, nee nga commencé ngaa génn koo xam ne sa yaay xamul, sa papa xamul, yéen a ngi waxtaan, yéen a ngi jëflante. Dafa am benn waajur boo xam ne li ko sababu faatoom, fi mu jëlee feebar bi nga xam ne moo ko faat, muy doomam bu am 12 ans. Ndekete am na benn tubaab bu muy jëflanteel, mu nekk ameem, muy jëflanteeg moom, jaar la ko par internet. Léeg-léeg tubaab bi sumeekuloo ko, di ko def loolu doy waar. Keroog bi mu ubbee machine am ba gis ko, ñu dañ koo tas, ci la daanu am cardiaque. Foofu la jógee feebar bi nga xam ne moo ko yóbbu mu wuy ci boroomam. Musul xalaat ni doomam dugg na ci circuit boobu. Nee naa la léeg-léeg nga gis koo xam ne néegam lay dugg, teg portable am, filmer boppam, ndax nee na ki mu am far bi mu am moo soxla loolu ci moom, ndax xaalis, xale jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Fekk na loolu noonu mooy posen bi nga xam ne moom moo koy yàqal àddunaam te du ci bàyyi xel. Yàq seen pas-pas. Démb ni nga doon gëmee borom bi subhanahu wa taala, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu lay jàngal en tant que nit, sa pas-pas ni nga koy defaree, léeg-léeg dañ koy yàq te doo ci bàyyi xel. Dañ koy yàq te doo ci bàyyi xel. Bi gën a métti nag te doy waar mooy li ci xew, ñun ñëpp ñu gis ko, di ci dugal ay kàddu yoo xam ni bu njëkk ba da nga ko doon dégg rek naan est-ce que lii am na, mais amul woon sax suñu réew. Ay wax yu rëy, ay wax yoo xam ni fen, ay wax yoo xam ni sos, te léeg-léeg sax ñu askanal ko borom bi subhanahu wa taala. Daf ciy am. Am na loo xam ne jamono yu njëkk yi ñun daawuñu ko dégg, dem bay jël Yàlla di ko tëkkale, di ko teg ci place nit. Li gën a métti nag mooy dañ la koy envoyé. Am na yoo xam ne buñ la ko envoyé na yem ci yow, bul ko envoyé keneen. Mais loo jot rek, mbalit boo jot ak yow tam tasaari ko. Mbalit dañ koy an tuur, mbalit dañ koy an sànni. Am na loo xam ne bu ñëwee ci sa portable, bul ko jox keneen. Li muy yàq mu ëpp lu muy defar. Tey xale yu bëri li ñu meloon démb ci seen pas-pas, ci seen wàllu aqida, réseaux sociaux yi dindi na ko te bàyyi ci xel, ndax daf koy def dégradation ndànk par ndànk, da koy dindi ndànk par ndànk te doo ci bàyyi xel. Mu nekk loo xam ni dafa doy waar. Bi gën a yéeme te doy waar mooy xam ngeen ni adduniya saa, ku nekk xam na ne àdduna moom Yàlla daf ko tënk ci ay heure. Moo tax bindkat bi ne faj'alha taa, addunya saa faj'alha taa. Nee na wa nafsu tammaa awidha qanaa. Nee na gis nga àdduna bi ay heure la yoo xam ne moom la am. Tey ki faatu léeg-léeg dañuy def ne am na 22 ans. Gis nga 22 ans yooyu mooy année yi, mooy heure yi nga xam ne moom la dund ci kaw suuf. Kon nit ki dundam dëgg-dëgg mooy waxtu wi nga xam ne mu ngi koy passé fii ci àdduna. Waxtu woowu nag lañ la njëkk a noté, lañ la njëkk a naxee, jël sa temps. Ñoom ñuy liggéey di avancé, Temps ak ni mu chéré, nga xam ne ëllëg yoomal xiyaam ñiy réccu li ñuy réccu mooy temps bi ñu amoon def ko ci leneen te defuñu ko ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ëllëg yoomal xiyaam, même ñi dugg aljana dañuy réccu li ñuy réccu mooy benn temps bu ñu sàggane woon te jaamuñu seen boroom, ndax bi leen Yàlla fayee kontaante gi nekk seen xel seen xol moo tax dañ doon wax ni ñoom li ñuy réccu mooy benn waxtu, benn seconde boo xam ne dañoo toogoon te defaluñ ci seen boroom dara. Nga xëy suba ba ngoon nekk ci sa portable, surtout xale yi jigéen ñi, surtout xale yi góor yi, surtout jeunes yi. Xam nga am na paa yoo xam ne lii taluñu ko, ñu ngi yor sax seen kurus di kocc kocc di tudd seen borom. Mais xale bu góor bi moom gel bi muy doxaan, ñoom ñaar li leen di jokkale mooy lii réseaux sociaux. Mooy tax ñoom ñaar ñu mën a jokkoo, mooy tax ñoom ñaar ñu mën a waxtaan yan façon waxtaan, mooy tax ñoom ñaar ñu mën a gisee ban façon gisee. Borom bi subhanahu wa taala fonk nit ci biir nit noonu, mu am kum ci fonk ba di ko dénk moroomu nitam muy jigéen, ne ko yow dangaa am ay valeur yu nekk ci yow, waroo nekk benn marchandise boo xam ne dañ lay jaay. Démb da nga doon judd ñu lay jaay, sa xol du jeex ndax mënuloo ci dara, mais tey en tant que yow jullit bi yaay jaay sa bopp te bàyyiwuloo ci xel. Tey bëri na xale bu jigéen bu nekk seen biir kër, papaam ak yaayam yaakaar ne la ñuy xaar ci moom bu amee borom kër ma nga ca moom, te fekk ne dañ na bu yàgg, te ci réseaux sociaux yi la ko jaare la ba mu deñ te bàyyiwu ci xel. Te seen góor bu sàggan mu lay wax waxal lii, defal ma lii, defal nangam lii, fotol yónnee ma, defal lii yónnee ma, mu di ci nekk di ci am plaisir ñoom ñaar ba ndawam seew seey ci yaramam. Mu nekk loo xam ni dafa yéeme. Scientifique yi trouvé nañ ne bànneex bu ëpp ci jànq boo xam ne musagul sëy mun na dem ba nga xam ne dina seey ci yaramam ba bu amee borom kër loolu doon génn nekk sang, mun naa tëju, nañ ma baal, mais pour mu génn loolu day fekk seey ci biir yaram bi moom moo tax, ndax plaisir moom moo tax mu seey ci kaw ci biir yaramam. Pour wax la ni tey ni ñu koy dundee ñun, ni ñu koy yëgee, da ngay gis sax yaa ngi koy yëg. Tey ñun ni ñu yëgee réseaux sociaux baaxul, bokkul ak ñi nga xam ne ki ko defar loolu moo taxoon mu defar ko. Moo tax xale yi, man su may wax yéen lay gën a adressé parole, bàyyi leen xel seen bopp. Il faut ngeen bàyyi xel seen bopp, xam ni gis nga diine ji borom bi subhanahu wa taala daf koo protégé. Mais nag am na ñoo xam ne seen itte mooy ndawu jullit ñi, mooy ñu génne leen ci li nga xam ne mooy seen gëm-gëm ak seen mbaax ak seen ragal borom bi subhanahu wa taala ak xam seen bopp, te ñoom fuñ ko mën a jaarale daf leen koy jaral. Yow nag xamuloo ci dara, luñ la indil rek nga tàbbi ci. Luñ la indil application buñ la dugaloo sa portable nga bës, bësal nga bës. Léeg-léeg nag ñu wax la da ngay def sa tur, def sa date de naissance, te fekk na sax léeg-léeg yow li ñu soxla ci yow mooy ay information. Oustaz Dianké, léeg-léeg am ñu la soxla yow mii, fa ñuy jaar mooy ci réseaux sociaux yi, ba xam bu fekkee da nga faa jot a dugal sa filiation, da nga faa jot a dugal lenn loo xam ne say secret biir la, mun nañ koo pirater dugg fa ba buñ la bëggee yàqal jaar fa yàqal la. Dañoo doy waar. Lii li mu làq moom moo bari. Moo tax nit dafay yar bakkanam ci yi nga xam ne mooy xew. Léeg-léeg même bu xewee bul ci dugg. Man xaw ma ay imo, ay Instagram, ay yooyu, man xaw ma sax nan lañ koy dugalee application yi. WhatsApp bi ma am sax su ma yëgoon du ma ko am, ndax léeg-léeg mu jëlal ma temps boo xam ne damay toog di regretter waa discussion bii lan la, lan laa ciy jëlee, lan la ma apporter tey sama journée, lii ma doon wax après lan la. Dafa doy waar. Et pourtant nag imaam Ali karramallahu wajha dafa wax ay abyaat yoo xam ni ku nekk war na cee bàyyi xel. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana nazaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li xayin sakana jaaluha lujjatan wattaxadu saliha al amali fiha sufuna. Aleykum salaam. Nee na am na gaa ñoo xam ne système bi lu muy bari bari bari, yu bees yi lu muy bari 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 ñu leen di génne. Tey lu nekk ñu génneel la ko, ñoom duñ ca soobu mukk, ndax xam nañ seen bopp. Ndax bakkan bi nga xam ne moom la ñu feral feral ci li nga xam ne moom mooy iblis ba du ca am yoon, ñoom bakkan boobu dañ koo jël jaay ko seen borom, ne ñun daal système bi duñu fëkk, duñu yóbbaale. Moo tax mu ne am na gaa ñoo xam ne ñoo feral seen bakkan, bugguñu seen bakkan maam ba nga xam ne lii li muy yomb yomb di nekk loo xam ni wasila la boo xam ne mën nga caa am loo bëgg. Ñoom nag not nañ ci seen bakkan ba am na loo xam ne du leen ko jaral. Biñ xamee ni nag àdduna bis bu nekk ñiy xeex diine dañuy indi lu bees.
Dañoo fase àdduna, dañoo jël àdduna teg ko ni tege na ko dañu yàqal de. Ñun ay missionnaire lañ. Yow àdduna mission ngay dox. Nit ñi mu fiy nekkee heure am jeex mu wuy ji boroomam. Ñun ñëpp ku nekk na jàpp ni àdduna noonu lay jeexee. Borom bi taxañ asamaan ak suuf, taxawal jaam bu nekk, réglé ko, ku nekk li nga liggéeyoon ñu doon la ko. Mu ne nag ñi nga xam ne xam nañ ni noonu islam fu nekk dina fa jaar suñuy ndaw ak suñu ay góor, surtout xale yu jigéen yi, façon bu nekk dinañ leen ko indil. Ba da ngay gis xale bu jigéen boo xam ni ay waxam ni mu ko changé ci fii la ko jël ci réseaux sociaux yi. Am na koo xam ne moom lañ lay présenté. Gis nga waa Garbo seen xeex dafa yegg ci ne boo xoolee 3 ans yu nekk dañuy préparer benn nit, te jigéen lay nekk li gën a bari, siiwal ko ndax am nañu alal. Même bu fekkee ci musique lay yëngu, jaral na leen chaque 15 jours mu génnee cassette, bu génnee ñoo koy jëndaat ñoom seen biir, ñoo koy jëndaat, ñoo koy investir, ñoo koy imposer, ñoo koy samp. Day mel ni benn mbër. Nga gis nag jullit ñi di soobu ci kooku def ko royukaay sax te duñ ci bàyyi xel. Rihanna, franc-maçon bu mag, en tant que yow jullit bu jigéen nga def coiffure, ñu ne la nan la tudd, nga ne Rihanna laa ko tudde. Xamoo ki nga tudde sa coiffure moom mooy kan. Koo xam ne du référence, koo xam ne du sa référence, koo xam ne du sa royuwaay. Noonu la. Xam ngeen chaque année ay Madonna, Nicki Minaj, gis ngeen ko tey ci lañu xale yu jigéen ñi def ay pose ange, nga xam ne ndax nañ ay góor yu bëri. Góor yi dama leen a yërëm, ndax da ngay tase jigéen gis ko jëmm ji nii physiquement, nga yaakaar ne la ngay gis moo nekk ci moom, fekk ay naxee kese la. Te suñu diine jàngaloon ñu ne yonent bi ne man ghashana fa laysa minna, képp koo xam ne daf ñuy tricher bokkul ci ñun. Xale bu jigéen bi tey ci réseaux sociaux yooyu la gisee yooyu, ci réseaux sociaux yi lay dugg fu nekk, ndax lu nekk dañ ko caa defal. Gis nañu war la fan lañ koy jaayee, te ñu defee pose ongle yi nga xam ni day wane misaalu waa safara buñ leen di lakk. Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla rañaanee, bi mu demee ba cinquième asamaan, fekk na fa ay nit yoo xam ne dañ leen a defal pose ongle yoo xam ne ci përëm lañ ko defare, ñuy gajj seen bopp di lekkat, muy jëwkat yi. Yow nga dem di dem di dem en tant que jigéen, dem ba mu yàgg nga ne man wey yi ma Yàlla defal soxlaatuma. Ñu indi la benn matière boo xam ne xamuloo luñ ko defee, jël ko nga def ko ci say we, mel ni segg, mel ni gaynde lekk-lekk. Li gën a métti nag, booy xew lañ la koy defal, defal la ci ay per, peinture ko, kenn du xam looy nuroo. Ne la même xef yi nga am dafa ndaw, utal yeneen xef nga def ko ci jokkalante xef yi xaama jam.